الحمد لله الكريم ذي المنن على اتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما آقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قد أن أتبعا، على الذي من بمراد اقتدى، في السر والجري يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان الدين. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدار لا أهاب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Touba ca kanam Nooru Daarayni, ñu ngi leen di ziara, di leen nuyoo fii ci CICES, fi nga xam ne fi lañ fas yéene amale bis bu am solo bi. Nuyoo bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ñaan mu yàgg fi lool Mbacké te ànd ak wér. Noonu lañ ko ñaanale Alaaji Takko Mbacké, ambassadeur Touba ca kanam Nooru Daarayni. Waaye itam di ziar bu baax a baax Serigne Abibulaay Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal bi jiite liggéeyu Touba ca kanam Nooru Daarayni. Naka noonu ñuy ziar bu baax a baax Serigne Abdoulaat Mbacké moom Serigne Abibu, di jëwrunu Serigne Abibu Mbacké mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam Nooru Daarayni. Waaye di ziar bu baax a baax Badiane Bintu Mbacké mi nga xam ne mooy jëwrunu soxna Touba ca kanam Nooru Daarayni. Naka noonu ñu ziar bu baax a baax président Serigne Abdou Fatah Guèye mi nga xam ne mooy président Touba ca kanam Nooru Daarayni, ak mboolem administration wu Touba ca kanam Nooru Daarayni, muy 13 commission yi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu liggéey bi. Naka noonu ñu ngi ziar bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jiite ñaari corps yi contrôle yi nga xam ne mooy saytu liggéey Touba ca kanam Nooru Daarayni. Di ziar tamit sunu mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci wàllu diaspora bi, muy commission relation extérieure, ci teewaayu ku mel ni Serigne Cheikhouna Lo bu Ngaabu, Serigne Abo Bousso ak Serigne Mohamed Seck. Di nuyu nag mboolem waa Touba ca kanam Nooru Daarayni bi réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu nekk fii ci CICES, bis boo xam ne yàgg nañ ko waajal, bis boo xam ne yàgg nañ ko xalaat, mu yéene joo xam ne yàgg nañ ko am ngir lan am yéeney fu taalibe Serigne Touba nekk, Touba ca kanam yegg si fa ngir ñu mën ci tàbbal seen ñaq weer wu dee 200. Loolu nag jàppoon nañ ko mu doon tey yemook gaaw 12 ci weeru juin atum 2021. Fii lañ ko war a amale tey nag, nga xam ne lii war a am ci bis bi tàmbalee nañ ko ci njàngum alquranul karim bi 8 waxtu jotee. Tàmbale woon nañ ko sànq la kaamil bi yegg. Fi ñu toll ñu ngi ci wàllu animation, ci wàllu xasaayit. Jàngkat yi war a ñëw, kenn ku ci nekk barkeelu 5 minute ba 10 minute. Bu ñu demee ba nga xam ne 2 heures jot na nag, daañu waajal lii nga xam ne mooy waxtu wi. Buñ jullee ba noppi, waajal bernde yi. Bu ñu demee ba 2 heures 30, danañ waajal nag lu jëm ci wàllu mise en place bi, mooy dalal gan ñi ngir ñu mën a tàmbali liggéey bi. 3 heures pile daañu tàmbali li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Programme bi ni muy tëddee mooy Serigne Abdou Fatah Guèye moom moo njëkk a jël kaddu, présenté, dalal gan ñi, waaye jaajëfal leen. Mu ànd nag ak benn jotaay bu ama am solo, muy benn vidéo 13 minutes boo xam ne dina ko jàllale, waaye ak lan teewaayu ku mel ni Moustapha Guirassy ci benn vidéo boo xam ne 5 minutes lay doon. Suñ ci wàccee kaddu googu nag, ñu door a jébbal Serigne Saliou Diakhaté mi war a nekk modérateur ci thème bi ñu war a waxtaanee. Bi njëkk mooy ñu waxtaanee Touba ca kanam, un modèle de développement communautaire. Loolu dinañ ci def jotaay bu am solo. Kan moo koy def? Mooy Serigne Moustapha Guirassy ak kan? Serigne Bamba Diagne. Ñu war ci ànd nag ak soxna soo xam ne moom tamit ci wàllu liggéey bi dina taxaw jàngat ban wàccuwaay la jigéen ñi am ci yoonu murit ak it nan la ñuy gën a jàppandale seen wàccuwaay. Ginnaaw bu ñu noppee ci loolu nag, daañu jébbal kaddu gi su fekkee ki fi nekkal xalif général des mourides teew na, Wala ku mel ni Cheikh Bassirou Abdou Khadre, wala yeneen gan yi nga xam ne mën nañ bàyyi ko ci këri diine yi, daañu leen dalal. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ci la ñu tënk kaddu gi, jébbal ko Serigne Abibulaay Mbacke moom Serigne Fallou, mu jébbal ko Serigne Ablaat Mbacke moom Serigne Abibou, mu wax ci kaddu Serigne bi, soññiwaat mbooloo mi, ndokkeel leen, jaajëfal leen, taxawu leen. Waaye ci biir waxtaan wi tam dina am commentaire, professeur Djibi Diakhaté moom moo koy def, waaye ak ku mel ni imam Cheikh Gueye moom tamit dina fi jël kaddu. Waaye ci biir programme bi nag daan ci ànd ak ku mel ni Alaaji Ablaye Mbaye Peex ci soññee ak yaatal pas-pas ak pësteefu taalibe yi ngir jaayante bi nga xam ne lu Touba ci kanam moo ko am, moo ko may, ñu fas ko yéene soññee. Kon daal loolu mooy li ñu tënk ci wàllu programme bi, war ko doxal ànd ko ak mbokku taalibe yi. Ki nekkoon ci kaddu gi, Mbaytan bu Gambi, pour la commission communication Touba ca kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم، منذ جذبتني إليك يا معين، عناية منك إلي لتعين، فقمت مجوبا إليك منك، بك عليك أو رضيت عنك، مفودا مسلما إليك أمري، مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك، قد سرت لما لم أجد سرواك، فجدت لي اليوم بخير منني، وقدني إلى اقتفاء السنن، من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك القناس.